أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu borom bi yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ñu toll tey ci ñetteelu tomb ci 10 jikko yi nga xam ne mooy yenu message u l'islam. Ñetteelu tomb bi tey mooy laa takun baxiilan wa kun kariman saxiya. Ngalawaay yow mbokkum jullit bi, bul nekk ku nay, bul nekk ku ŋot, bul nekk ku loxoom dagg ca mbagg ya. Nekkal ku tabe, nekkal kuy joxe, nekkal kuy dimbaliwaate, nekkal kuy maye. Dafa bokk ci jikko yi nga xam ne Yàlla daf koo gërëm, jikko yi nga xam ne lislaam soññ na nit ñi pour ñu def ko ci seen bopp, mooy tabe ak mën a joxe ak nooy ci nit ñi, rawatina ci sunu biiri kër yi, sunuy gan, sunuy doom, sunu njaboot, sunuy soxna. Nanu góorgóorlu ba bu nu nekk ñu nay ci ñoom. Fa haada al xuluq awlaa li nashri al mahabba wa tasaamux bayna annaas. Jikko jooju di tabe, jikko jooju di yaatu, di mbaax, mooy jikko ji nga xam ne moo gën a yey ci luy tasaare mbëggeel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xol yi def nañ leen ñuy bëgg ci ñu leen di jëriñ. Képp ku lay jëriñ danga koy bëgg. Looloo tax lislaam bëgg nun ñuy jëriñaate. Ñu war a jëriñaate ci sunu alal, jëriñe ci sunu xam-xam, jëriñe ci sunu doole, ak képp koo xam ne danga noo wër, nekk sunu wet, moo xam soxna nga, moo xam doom nga, moo xam njaboot nga, moo xam dëkkandoo nga, moo xam mbokk la. Mbokki jullit yi, mbokk yi ci Yàlla, dana war a nekk ñoo xam ne ñu yaatu nañ ndax mbëggeel gi mën a tasaaroo, nekk ñuy jàppale waate ndax mbëggeel gi mën a tas, wa tasaamux bayna naas, ñu mën a jàppalante diggante nit ñi. Ñu war a jàppalante diggante nit ñi. Kenn ku nekk ci ñun nga jàppale sa mbokk, ndax jikko yi ñu lislaam di wax di ñu soññ ñu mën koo am. Wal qadaaw alal bughd wal kiraaha, ñu mën a sori bañante ak nooneel li nga xam ne mooy fees ci xol yi di ko tàqale. Loolu kenn ku nekk ci ñun war koo dindi ci boppam. Mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala mu ngi wax di xemmem loo ay jikko yoo xam ne, ay valeur yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a def sunu bopp. Borom bi ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Xanaa xamu leen ne lépp loo xam ne yéen a ngi koy joxe ci yoonu Yàlla, min shay, ak lu mu mën a doon, sa alal la, sa xam-xam la, sa doole la, sa xalaat la, lépp loo dimbalee say mbokk jullit, borom min shay la Yàlla wax, min shay ak lu mu mën a doon, borom bi nee na man maa la koy wuutal. Allahu akbar. Ndeke loo jàppale jullit yi, Loo jàppale sa waa kër, loo jàppale sa njaboot, loo jàppale say mbokk, sa waa réew, sa waa gox, borom bi tabaraka wa taala nee na man Yàlla subhaanahu wa taala maa la koy remplacer, ndax man wa huwa xayru raziqin, ñiy joxe boroom wërsëg yi, Yàlla nee na man maa leen di wërsëgal. Allahu akbar. Man Yàlla mi wërsëgalaate, soo joxee maa lay jox. Mu ne wa haza waadun sarihun min Allah. Lii day déclaration la, lii day kàddu la, lii day wax la bu borom bi tabaraka wa taala leeral naññ ne kuy def man maa lay defal. Dafa leer naññ ne waadun dig la, Yàlla moo ko dige. Kan la ko dig? Lil mu'miniina, way gëm Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm. Yàlla wax ak ñoom ne bu ngeen defee sàngam ma defal leen. Kon mbokk jullit yi, jël sa alal di ko dépasse ci yoonu Yàlla, loolu darura la, lu war la. Jullit bi bañ a ragal wa adamul xashyati, nga bañ a ragal ci alal juy jeex wala wërsëg wuy jeex, ndax anfiq yabnu aadama anfiqu alayka, joxeel, soo joxee dinaa la jox, ndax Yàlla lim yor du jeex. Walillahi xazainu samawati wal ard. Yàlla nee na maa moom magasin yi asamaan, maa moom magasin yi suuf, man Yàlla li ma yor du jeex. Kon yow jullit bi bu ragal ñàkk sunu borom subhaanahu wa taala, fa huwa bi yadihi subhaanahu wa taala, mbir yépp wërsëg wi ci loxo Yàlla la nekk. Looloo tax nga war a dimbali ki ñàkk, dimbali ki boroom këram wàññeeku, dimbali jirim yi, dimbali way feebar yi, dimbali way laago yi, dimbali képp koo xam ne yow yaa ko féete kaw, mu am ci yow yaakaar, sàkku ci yow ndimbal. Yow jullit bi, wala Yàlla tabaraka wa taala maye, Yàlla may la kàttan, Yàlla may la am-am, Yàlla may la as tuut, da nga fàttaliku ñooñu di coppati di leen ci jox. Bul nekk mukk mukk ci kaw suuf albaxiil, ku nay. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na albaxiilu laa yadxulul janna, ku nay moom du dugg aljanna mukk ci àdduna, mukk mukk mukk, ngelawu aljanna sax du ko xeeñtu. Kon doomi ndey yi, mbokki jullit yi, teraanga googu te mooy tabe, ñàkk bañ a ragal, bañ a tiit ci am-am bi, loolu dafa bokk min axlaaqi saalihiina fil islaam, dafa bokk ci jikko yi nit ñu baax ñi, dafa bokk ci jikko yi lislaam, dafa bokk ci jikko yi jullit. Jullit mooy koo xam ne guddi ak bëccëg moo ngi ut ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala. Jullit mooy koo xam ne dafay sàmmonte ak kàddu Yàlla tabaraka wa taala, di ut ngërëmal Yàlla, di ut kontaanteem, ndax xam na ne moom kat Yàlla daf koy fay, te Yàlla bu ko fayee du réccu. Ixwatal imaan, yéen samay mbokki jullit, maa ngi soññ sama bopp di leen soññ ñu jàppalante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ittaqu zulma, mooy tandiku leen tooñ, fa inna zulma zulumaatun yowmal qiyaama, ndax tooñ ay lëndëm la yowmal qiyaama. Mu ne wattaqu suxa fa inna suxa ahlaka man kaana qablakum, mooy tandiku leen nay, ndax nay moo alagoon gaa yi fi nekkoon démb. Waaw, nay yóbbu na leen sax, xamalathum ala an saffaku dimaahum wastaxallu maxaarimahum, nay yóbbu na leen ba ñu tuur deret la Yàlla araamaloon ci ñoom ñu daganal ko. Gis nga kon nay baaxul, musiba la. Yàlla nee na wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflihun, képp ku Yàlla musal ci sak nayu bopp, yow day texe nga ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yajtami xubaarun fi sabilillah wa duxaanu jahannam, ñaari pënd duñu laalante, pëndu safara jahannama ak pënd boo xam ne dafa dox ci yoonu Yàlla. Wallahi kii amul dara, waaye dox na, jàngale na, sonn na, Wax na ngir Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku dox ba tànkam pënd ci yoonu Yàlla, kooku day tànkam mënta dugg safara, ndax pëndu jahannama ak pëndu sonn ci yoonu Yàlla, loolu mën nañoo ànd ñoom ñaar. Doomi ndey yi, mbokki jullit yi, ñetteelu jikko baa ngoog: nañu moytu nay, nañu moytu ŋot, nañu moytu bëgge ba di bañ a dimbali sunuy mbokki jullit. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.